Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag maa ngi biir Thiaroye sur Mer. Li ñu fi indi mooy le grand champion Baye Mandione, mu jëm ci bés bu rëy mook Zarko pour le 15 mai. Waaye nag xam nga comme dañoo ne ci weeru koor, Ndione ne moom balaa dem ci làmb ji day defar ay ndogu ci këram. Man nag mu ñëw fas yéene woon ndogu yi nan koy préparé. Photo bii ma boot nag, bu ngeen ko gisee, li ma féete ginnaaw, maa ngi ñaan Yàlla taaf ma si barkeem wala taaf ñu si barkeem yéen ñi yëpp. Mooy kan? Seydina Mandione Laye. Defe naa kii lañ tudde Baye Mandione, kii mooy Seydina Mandione Laye. Mooy nuyu axlu Laayeen yëpp. Waaw, waa Yoof, waa Cambérène, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Jàkka Laayeen fii yëmbal, tournal yëmbal, fépp fu Laayeen na ci Sénégal rek maa ngi lay bëgg di lay ziar, di ziar jullit yëpp si koor gi. Mu mel ni fii moom xam naa kërug lébu la. Xulle gis naa fi pombiteer bu bari ak ay décor. Lii nice na de. Lii mooy lan? Lii nice na de, waaye lii mbaa du yàq koor. Damaa woor de. Xoolal yi ay concombre, ay kaani salade. Man de joom laa sant, ab séréer la joom. Waaw, séréer ci biiri lébu cey. Concombre gaa ngongu, lii kaani salade la. Waaw, ak limon yi, frite jaa nga ne xulle waañ wi lakkal fallu fii dina baax tey. Adja, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Xool ma bokk da ngay daw caméra.
Déedéet.
Yow mbokku njoon nga?
Sama mag la.
Ah, njoon sa mag la.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan. Mu woote lu mel nii tey, génne ci alalam defar ay ndogu pour fas ko yéene joxe ci koñ bi, loo ciy wax?
Dama si wax du ne guléet, parce que yàgg na koo def, ndax moom dëgg Yàlla ci partage daal lay yëngu. Lépp lu mu am da koy bokk ak doomu aadama yi. Waaw kay, moom amul poos, dencul dara. Lépp lu mu am da koy jox doomu aadama yi. Kon nag lii du guléet. Waaw, moo tax bu si ootee nee na day def séddal ay ndogu, dañ ci sawar daal. Dañuy bàyyi suñuy kër ñëw jàppale ko. Yoon moom wax dëgg Yàlla moom dencul dara. Amul compte, amul poos. Lu mu yor rek nit ñee ko bàyyi ci loxoom. Billaahi, bu doon lu mu am denc ko kon dépassé na fii yëpp, waaye lu mu am rek def na ko ci kër gi. Waaw.
Yor kër gi di dimbalee.
Yor kër gi, yor ñu ñi ay rakkam. Nekkuñu fi, ñu ngi suñu kër di sëy, waaye lu mu am bokk na ka ak ñun. Wax dëgg Yàlla, bu amee combat ñu ñëpp dina xam ne Baye Mandione am na combat. Avance dugg na ci kër gi nag, ku si ne diñ ci gis sa bopp. Dañ koy ñaanal rek, lépp lu mu man ren rek, bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp ci baak Seydina Limaamu.
Akasa amin waay, am na solo. Ay mbana poulet yaa ngi noonu, ginaar yaa ngi noonu ñuy préparé. Waaw, xulle cin laa ngoongu, ubbil nañ la ko de. Laay xulle fii tey ndogu àggoogo laa koy tuddee.
Fii dara du fi jeex tey.
Ah.
Dara du fi jeex.
Dara du fi jeex de.
Déedéet, dara du fi jeex, ndax ki woote bés bi, li rakkam wax léegi rek, partagé dong lay def te boolewul dara ak wax. Tey bu la joxoon tey jii xaalis bu bari, soo ko waxulee kenn du ko yëg. Man li ma gën a neex ci moom, maandu. Bàyyi ma ñoon maandu, lépp lu nekk ci kanamam moo nekk ci xolam. Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, magam jee di ma jigéen faal, ñu bokk kër, bokk koñ, ñu bokk baay, woo ma ci ndogu yi, ndax man doomu Alaaji Papa Ngom laa. Yow mii may waxal, xam naa ne sama mbokk nga, joom mbambu dem ba. Waaw, mbambu.
Waaw, joom mambu.
Naa loolu bàyyi ma ñoon daal, liñ koy ñaanal xéewal yi gën a yokku rek, ndax bu yokkoo saawaan baawaan, dencul dara nag.
Te ci Zarko la jëm de.
Laay la Zarko na préparé, dañu dal ci kawam.
Sa waaya nga nee de. Waaw, bàyyi ma ñoon a ngoong de, l'adversaire de Zarko borom la 15 mai. Moo get tëgg nga combat bu nar a doy war, combat ñaari ma fit. Yow yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu wér ma nit.
Ma am nga jaam?
Bu baax a baax.
Bàjjanu ñoon nga wala tantam wala umpaañam wala lanam nga?
Bàjjanam laa.
Ah, bàjjanam nga.
Waaw, bàjjanam laa.
Ñoo bokk ak baayam?
Ñoo bokk baay.
Bàjjane nan mooy rakki baay.
Waaw, baayam ki jur baayam.
Waaw.
Ak ki jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, yow kenn warata wax nga nopp.
Wallaahi, man maa war a wax. Maa moom bés bi maay wax. Njoon bu baax, ku rafet xol, ku laa biir, ku bëgg nit. Lu ne àttan na ko ci doomu aadama. Joxe moo ko tax a ñàkk ni, billaahi, joxe. Joxe moo tax du yor dara. Lu mu yor joxe ko toog. Billaahi wallaahi tallaahi. Lu mu am ay mbokkam la koy séddale toog. Du xool nit ki, ku mu xool yërëm la rek jox la. Boo ko laajee mu jox la, boo ko laajee mu jox la. Moom sax du xaar ku ko laaj. Bu la xoolee rek dalay jox, billaahi. Ndax day xam ne yittewoo nga ko. Waaw, day xam ne yittewoo nga ko tax.
Kon daal mu ngi dimbali mbokkam.
Waaw, bu baax sax. Mu ngi bay ci ay omom la commencé mbay mi. Ay mbokkam yëpp gisuma ku lekkul xaalisam. Koñ bi gisuma ku lekkul xaalisam. Ku yéegul ci oto bi dem hôpital amul, mu jënd ordonnance ba bàyyi la nga ñibbisi. Andi la ba ci sa kër wàccee la. Barke alxuraan, dafa taxawoon ni képp ku fi am doom di matu te waxoo ma ko, baalu ma la ko.
Lii la la waxoon.
Lii la ma wax ni xaaja guddi ku feebar Njoon ngay la sa xel di dem, kuy am doom sa xel ci moom lay dem. Képp ku feebar guddi fii rek, boo ko yee mu yóbbu la, boo ko yeewu sa bu xëyee yëg ko ñu la tax yeewoo ma. Ku baax, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Kontaan ci yow, bàjjen.
Faal jëgg ak mañang faal ni génnoo caaroy aye lebu baange.
Waay maam Rose ma feeru beer génnoo caaroy aye lebu baange.
Njoon setu Lamin Faal ni génnoo caaroy aye lebu baange.
Ana doon nay Ablay Juuf génnoo caaroy aye lebu baange.
Faal jëgg ak mañang faal ni génnoo caaroy aye suuf si sa suufi maam la.
Waaw, suuf si de suufi maamam la, macha Allah. Jëgg ak mañang faal maam Rose ma feeru beer Ablay Juuf ay sa baay a ala baadoola, macha Allah. Baye Mandione, yow boo wootee dañuy ñëw, ndax xam nga affaire bi fan la mooy xol. Macha Allah, Baye Mandione dencalu kenn dara. Baye Mandione, li ma wax sànq rek, li nekk ci xolam moo nekk ci kanamam. Doxul ci daray baadoola, doxul ci daray naafeq. Poosam bii, loxoom bii, billaahi dencalu ko kenn. Dañu koy ñaanal Yàlla lu mu man ren rek, Yàlla ko man déwén.
Naga ni si daaw laa feebar 22 fan ooruma. Bàyyi ma njoon xool gisuma ci mbedd mi, fekk fi laa doon jaaye. Mu génn ñëw ni waa Xadi, ana taan Xadi Saar, bàjjan Xadi Saar? Mu ne ko dafa moom de dafa feebar. Mu daal di dëggee tànkam ba ca néeg ba. Njoon du ma sànni junni, du ma sànni 2000, billaahi wallaahi tallaahi. Moo tax keroog may dem hôpital, ma ne bu ma ko yóbboo dina jënd oto, naa bàyyi rek te demal sama bopp. Ba mu ko yëgee lu ma wax, lu tax oowoo ma yóbbu la ci guddi ngay wuti oto bu la yóbbu, waroo fay oto, sama oto nekk fii. Bàyyi ma njoon yàlla na gudd fan ci barkeb Seydina Mohamed. Mu yóbbu moo ma faj ba ma wér, billaahi wallaahi. Naga ni si daaw moo ma faj ba ma wér, barke alxuraanu karim. Ma dem ñu ne ma rhumatisme nga amee, wallaahi la azim. Xolam bi yàlla na ko wallu, billaahi moo ma faj. Xaalis ay 7 10 000 ordonnance bu andi Baye Mandione jënd ka. Baye Mandione yàlla na nga damu ci làmba ji ci barke Seydina Mohamed.
Zarko daal bu ko yeboo préparé.
Yow la bokk ak Njoon?
Njoon magam laa, ndax sam papa moom lañ ko tudde, moo lekk ci may sëy ci kër gi. Waaw, may jabari magam waa Assane. Waa Njoon nag man mënumaa wax ci moom, Yàlla xam naka. Njoon damay tëdd ba guddi mu ñëw sama néeg ba lay tëdd, damay toog ci xale ñëw ne ma ngaa nga surprise ma indi mu doon ginaar goo xam ne ba fa ak benn butéelu jus boo xam ne kenn xamul wax teg ci xaalis bu bari. Njoon man mënumaa wax de, waaye lii il faut ma wax ka, ndax Njoon ni ma defal ci kër gi Yàlla xam na ne man gisuma ko ma ko fi defal. Njoon baax na ci man, yëg bëgg na ma, yërëm na ma, te yiir na ma, te aar na ma. Njoon fu ma jaaxle fu ne man duma man dama wax sama soxla kenn, waaye Njoon day jàkkaarloog man bu xam ne man mii lii na mu yëkkati xaalis ba daan may jox. Ba pare jabaram tamit noonu baax ci man, yërëm ma, aar ma. Man de moo nekkee fii di yàgg fi ba tey jii bi naaw Yàlla Njoon mi moo tax bëgg na ma, jabaram bëgg na ma. Ni nga xam moom ñu bëgg ci combat bii, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu leer nañ ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga Njoon baax na, baax na, yiw na. Jab Rose tamit amul, macha Allah, spécial, macha Allah, mention spéciale, ndax Rose dafa dama bëgg man mii nga xam ne man maay magam. Rose damaa def yaay, mënoon na maa def pecc di wujjeeg man, waaye bala moo ne danaa nganga nan def ni nan laa def, ma ne ko defal nii, defal naa. Mënoon naa ujjeeg man ne boobaa kon day gën a métti, waaye Rose bëgg na ma, bëgg sama njaboot. Nga sama doom ji de mama laay, chaque korité moo koy jëndal, chaque tabaski moo koy jëndal, jëndal tuma dara mama laay. Ba barki demal ko yónnee rob ba lu ne moom mooy jëndal mama laay. Li mu bëgg ci njabootam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Nga lii boo ma ko waxuloon ma xam ne duma goon, ndax dan maa defal. Kenn war la wax, man mi kese maa war a wax, maa war a wax nag dan maa defal. Tan njoon fa mbam bi mu ñëw, Yàlla ko ci Yàlla may ndam, ndam loolu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, loolu laa amoon ci lu ma ciy wax.
Lii daw na yaram xulle. Ma ne ko lii am na solo de xulle. Gis nga, di nga gis photo maam Limaamu Laay, Seydina Isa, maam Baye Niass, ah Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Touba ak njabootam, sëñ Fallou, ah Njoon. Njoon, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, mais teel la baa ñu bàyyi si kanam bër.
Mais mbaa am nga, mais mbaa yaa ngi am jàmm?
Bu baax a baax, ngi sant Yàlla bu baax nag.
Mais li ma gën a frappé mooy balaa ma ñu sa mbokk yi li ñu wax sax, mais daa mel ni kilifa diine yi ci réew mi, daa mel ni ku ñëw sa kër, daa mel ni ñëpp nga donte am na foo jokk, mais daa mel ni ñëpp nga boole yemale.
Ku ma xam-xam ni Sénégal moom laa gëm tey, gëm ko ëllëg, Yàlla ma ci Yàlla rey, Yàlla dekkil ma ci. Yaa ngi dégg de, mais Laayeen boo ko nekkee amoo droit, yaa ngi dégg, naan kii laa lii ak kii, ñëpp ngay boole gëm.
Ñëpp. Man du ma nangu kenn gën maa gëm Serigne Touba, du ma ko nangu. Du ma nangu kenn gën maa bëgg ma Alaaji Maalik, du ma ko nangu. Du ma nangu it kenn gën maa bëgg Baay Ñas ba ci maa Ibrahima Fall suma maam, ñëpp tout. Ba benn kilifa diine bu ne ci Sénégal du ma nangu man Babacar kenn gën maa am cofeel ci moom. Ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xal ñaar. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk. Yaa ngi dégg de, jumaa ja nga sanc, ashadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammad la ñuy wax. Te penku benn penku ba la ñu ñëpp bu ñuy julli fa la ñuy jublu. Ah, laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Yaa ngi dégg, ñoo yam li ñuy tere alxuraan. Amul jàkki mburit ba tijaan ba laayaan ba ñëppaa ci bokk yam. Kon nag ñun ñëpp benn lan, wax dëgg yàlla.
Ñëpp benn lañ.
Ah, kër goo fi dugg am na taalibe mburit, am na taalibe tijaan, am na taalibe nge, am na taalibe façon boo bëgg am na ci kër yi. Mais lu ci mën a xew rek, lépp Sénégal la rek.
Lépp Sénégal.
Ñoo bokk bàyyi.
Kon joon nañ.
Bàyyi ba si kanam, incha Allah, ñu géré bàyyi.